Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee saa su ne, waaye mbégte laa am dalal kenn koo xam ne jàpp naa ni bu ma ko dalalee ci suñu ay plateforme di ngeen ci bég bu baax a baax. Tey nag ki ma dalal du kenn ku dul suñu papa Idrissa Diop. Moom nag xàmmee ngeen ko bu baax a baax, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci réew bu Sénégal. Tey li ñu nar a waxtaanee bari na lool, ndax gis nañu ko yenn ci ay pàcc yi nga xamante ni rek mi ngi koy fësal, waaye itam du ñàkk ñu daal di waxtaan ci wàllu musique. Dama koy nuyu, bu ko defee ñu door suñu waxtaan. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi lay fay, ma fille. Yow de yaa ma tax a toog fii. Man du may, comme ni ma koy waxee, du may def ay interview yu bari sax, mais yéen moom, comme yéen ay yaakaaru réew mi ëllëg, donc foog ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Ma nuyoo vraiment seen téléspectateurs yëpp, monde internet bi yëpp ak seen télé bi. Maa ngi kontaan daal ngeen teew fi tey, di am mbégte bu amul app nag, vraiment toog ak yow nii, waxtaan mbiru réew mi, mbiru musique, mbiru lépp loo bëgg. Di nuyu vraiment sénégalais yi ak sénégalaises yëpp, di leen jox seen beaucoup de respect ak admiration, di leen nuyu, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal aussi, ñu ñaanal Sénégal, ñu ñaanal jàmmu Sénégal. Yàlla na fi jàmm yàgg fii ci réew mi. Amiin.
Fi ñuy dooree suñu waxtaan rek, dañuy dooree baatu njaal. Gis nañu ki nga xamante ne moom moo di Ajaratu Daaro, Yàlla suñu borom moom ko, muy wayjur bu jigéen ci ki nga xam ne moom moo di Mbaye Dieye Faye. Ñu war ko rek jébbal boromam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko. Alors tey ban kàddu yu njaal ngay yëkkati?
Bi ma sante Yàlla ba pare, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut sur lui, di sant bu baax bu baax bu baax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax démb bi mu gaañoo, ci bi muy gaañoo noonu Daaro, il faut savoir que man ci kër googu laa bokk, parce que fa laa màggee. Mbaye Dieye Faye mi, man ci ñi koy yar laa bokk. Waaw, dama koy yaral sama bopp. Te démb à la seconde fekk ma sori lool, mais mu woo ma, wax ma ne Yàlla daal def defati de mëninam rek. Donc te dafa am benn phrase moom Mbaye Dieye wax, ma koy jaalee ngéwél yëpp, di ko jaale Sénégalais yëpp, di ko jaale spécialement Youssou Ndour aussi, di ko jaale Mbaye Dieye Faye, di ko jaale waa Super Étoile yëpp, di ko jaale askanu Sénégal yëpp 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 yëpp. Donc bi ma jotee Mbaye Dieye Faye démb, fekk Daaro gi soog a gaañu, 10 minutes après rek la ma woo, mu ne ma dafa mel ni Daaro daf ko da doon tàggatoo. Ma ne ko: "Lu tax nga wax ma loolu?" Mu ne ma: Aja Daaro dafa nekk ba askanu Seng-Seng yëpp booloo nekk benn, mu dem. Ma ne comme léegi dund naa ba gis ne booloo ngeen, yéen waa Seng-Seng, nekk ngeen benn, donc maa ngi dem." Noonu la dogoo, noonu la ko Yàlla jëlee. Donc Mbaye Dieye bi ma waxee loolu, ma am ci jàngat bu sori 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 sori. Moo tax Yàlla bu la bëggee daf lay teral, mais daf lay préparer, parce que ma wax jooju dafa di wax ju sori, daf li mu ëmb foofu dafa bari. Mbaye Dieye daf ma ko wax ak dogu bi mu dogu. Babacar Mbaye, ma lay jaale. Man xam nga fi ma jaar ak yow, te xam nga fi ma jaar ak sa yaay jooju dem àjjana tey, Aja Daaro. Ba ñu doonee xale, man foofu am naa fa turandoo ci kër googu Seng-Seng. Waaw, am naa fa turandoo foofu. Te ba ñu doonee xale, dafa am yu bari yoo xam ne moom daf ko dund ak ñun. Moo tax Adja Daaro, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na xippi àjjana. C'est-à-dire bi ñu nekkee xale, xam nga nga am.
17 ans, 18 ans, fa la ñu jëkk a defee suñu orchestre ñun. Mbaye Dieye di xale bu ndaw ci orchestre boobu ñu monté woon ci biir kër googu, moom Daaro moo ñu daan toggal. Amuñu woon dara nag, amuñu woon ñaar dërëm, waaye daf ñu daan beral ci toggu, maanaam toggu kër ga daal, ak suñu yaay jooju muy yaayam di aji Pend Lawbe. Aja Pend Lawbe daf ko daan jox dépense, ne ko bu xale yi ñëwee de dama lay dolli ci dépense bi pour bu xale yi ñëwee seen bool, suñu boolab dof boobu ñuy wax, suñu bool ma nga foon tout le temps. Te aji Daaro mii moo ñu ko daan yàkkal tout le temps. Donc ñu doon ay xale, orchestre bi ñu jëkk monté mi ngi tuddoon Rio Orchestra, ak frère am bi gaañu muy Ibrahima Mbaye di Blin. Moom Blin maga rakam jooju, rakku Daaro, rakku aji Daaro nii, moo ma tudde doom, muy sama copain intime, ñu koy wax Blin Mbaye, ñëpp xam ko. Donc Adja Daaro daf di ku sori, ku sori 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 ci man. Amul benn bés bu may dem Seng-Seng, même bu ma yéegee ci sama kër turandoo foofu, foog ma wàcc dem siyaare ko, seet ko, saafonte ak moom, waxtaan ak moom bala may ñibbi.
Dégg ni ngay waxee, dafa mel ni yow ak Adji Daaro dafa am loo leen dund, loo xam ne vraiment lu la marqué la, loo xam ne la daf la jàppale ci lu bari.
Lu bari bari bari. Moo déggoo man la, moo daan toggal. Gis nga Aji Daaro, Mbaye Dieye Faye mii tey, booba temps xale la. Donc orchestre boobu ñun daf ñu daan topp fu ne. Dañ daan jouer benn boîte bu ñuy wax Trois Cocotiers foofu ci Fass. Dañ daan jouer ay calypso, ay balafon ak yooyu. Dañ daan bu ñu bala ñuy ñibbi si, il était quoi, 6 heures, 7 heures du matin tous les jours. Donc Mbaye Dieye dafa ñu daan topp fu ne, bëgg musique. Moo tax fi mu egsi nii tey, ñu bari def leen di jaaxal ak yooyu, mais man mii jaaxalu ba. Non, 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 parce que xam nga ni mu meloon, bëgg musique, tarbiyu ko nag, tarbiyu ko bu baax moom Mbaye Dieye Faye. Waaw, daanaka moo tax tey, moo tax astafurlah, démb bi Aji Daaro dem, bu mu wujjee Yàlla suñu borom, à l'instant la ma Mbaye Dieye Faye woo. Waaw, ko pour te dire, ñu bari xamuñu kër googu dafa am, maanaam dafa am lu ma fa représenté lu bare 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 si kër Seng Seng gii Fass. Donc li ñu dund, man, grande dame, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Papa Mbay, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, grand Faga Mbay, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Blin Mbay, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, tey Aji Daaro Mbay bii, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Te ñi ma la tuddal ñëpp ay grand frère am lañu. Benn petit frère mooy Iba Mbay, mooy ki ma tuddee doom Blin. Dafa am fu ma jaar ak ñooñu fu bari durant toute ma vie. En fait man kër googu dama doon suma kër Gueule Tapée, suma kër la woon, mais suma vrai kër moo doon kër ñoom Aji Daaro mii ak suñu yaay jooju ma tudd léegi. Waaw, muy Aji Penda Lawbe. Robinet boobu ñuy dégg ci Sénégal, ñu koy woowee robinet Penda Lawbe, yaayu Aji Daaro Mbay mii moom lañ tudde robinet boobu. Ñu doon ay xale dund ak Aji Daaro lu bari, ak yaayam ju baax jooju ak frère am yooyu, lu bare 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 bare. Mënuma la xaw ma fu may commencé, xam naa fi may commencé nii, mais li ma dund Wax dëgg Yàlla, ak Aji Daaro, loo xam ni Sénégalais yu bari bari sori nañ sax pour xam ko.
Li nga dund noonu. Parce que man dama gis depuis sànq yaa ngi insister ci li ma dund ak moom.
Waaw.
Bëri na lu ma dund ak moom, bëri naa ak moom jaar-jaar. Fond bi lan la? Lan nga dund ak moom quand même ba tax ngay répéter mot bi tout le temps? Dafa am loo dund lu metti, dafa am ci jafe-jafe yoo nekk mu jëlee la ci.
Lu neex a neex, parce que jàppale daf ñu jàppale. Xam nga, nekk xale di nekk ci sa recherche su maanaam waa di jóg ak daanu, amoo dara. Ñun daaw ñu joxe dépense, xamuñu woon sax luy dépense, xam nga. Mais Aji Daaro moo tax may insister ci loolu, moo ñu daan toppatoo moom ci boppam. Ñu nekk ay saasumaan rek, ay xale rek, xam nga. Moo ñu daan toppatoo te luy dugg, gis nga, booba temps ñun ñoo téewoon musique bi fii Sénégal gi. Nekk ay xale, am jaar-jaar, di am ay tolof tolof, mais muy mu ñuy muñal rek moom. Yaayam jooju, aji Penda Lawbe, dañu muñal rek, ne ko muñalal xale yi rek. Voilà, ñuy muy muñ, di ñu toppatoo, seede Yàlla, di ñu toppatoo, di ñu toppatoo, di ñu toppatoo ba tey jii muy Yàlla suñu borom. Oh oui, Mbaye Dieye Faye, bi mu amee je crois 9 ans ou 10 ans, benn bés dama ñëw ci kër gi rek, fekk Mbaye Dieye fa daf ñu daan topp fu ne, fu ñu jëm rek. Mbaye Dieye, boo xoolee rek da ngay gis Mbaye Dieye Faye nii. 10 ans de, 10 ans xaw ma 11 ans la mu ne mu woo ma rek ci ëtt bi, doon ne ma: "Yow, Aji Daaroy wax de, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana." Mu ne ma: "Waa, may naa la Mbaye Dieye Faye mii, Idrissa am téel, may naa la ko." Yaa ngi dégg fi may waxee? Moo tax man la dafa am fu ñu jaar fu bare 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 bari. Moo tax kër googu sama kër la. Dëj boobu noonu sama dëj la man. Waaw, sama dëj la. Ma koy massawu askanu ngéwél yëpp, di ko massawu sénégalais yëpp. Waaye Yàlla bu soxlaa rek day jël li nga xam ne moo ko moom, moom Yàlla suñu borom.
Benn wax boo xam ne da nga ko souligner pour ñu tàggatoo foofu noonu, nga ni bi njaboot gi dajaloo nekk benn, ñoom ñëpp toog ci la wuy ji suñu borom. Mu mel ni dafa yàgg ma bët lu mel noonu. Dafa mel ni da nga bëgg a wax maanaam comme famille yu baree bari ni ñuy mel, jaxasoo, réeroo, tàqaliko, ku nekk gedd kër gi dem. Dafa amoon mu bàyyi ba nga xamante ni juboo am na, ñu dajale ñoom Mbaye Dieye Faye, ñoom Baye Demba ak ñi ni mel. Mu tàggoo.
Ak ñoom Alaaji Faye, Mbaye Dieye Faye, Mbaye Dieye Faye ak ñoom Baye Demba ak askanu Seng Seng yëpp. Waaw, Aziz Faye ak ñëpp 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 ñëpp.
Parce que demoon nañu ba kër ga, ñu ci bari dañ fa génnoon.
Waaw, moo tax bi ma Mbaye Dieye Faye waxee loolu démb, bi Daaro Mbaye génne àdduna, mu wax ma loolu, ma am ci jàngat bu doy waar. Mu ne ma: "Tonton, dafa mel ni maire bi da doon xaar ba askanu ngéwél yëpp dajaloo rek ba juboo gën a am, xam nga, rek mu dem." Daf ma wax loolu rek su ma aw man Yàlla mooy Yàlla, te loolu daf ko daan mébét, parce que dama daan waxtaan ak moom aya Daro.
Ci jafe-jafe bi famille bi daan am, xale yi comme ni ñu doon def, ku ne bàyyi sa morom, ku ne dem.
Def naa ci lu ne, wax naa ci lu ne ak Mbaye Dieye Faye, wax naa ci ak moom lu ne pour que askanu ngéwél, pour que Seng Seng, Vieux Seng Faye xippee àjjana, yaayam Adja Daaro mii nekk ca àjjana tey, lu ne lañ ci daan waxtaan.
Famille bi bañ a tas.
Mu ne ma mbokk gi, famille yu Seng Seng bii, famille yu Vieux Seng bii, li may ñaan rek Idrissa mooy ñu juboo, nekk benn, comme un seul homme. Te loolu Mbaye Dieye Faye dox na ci Dox na ci, wax na ci, dox na ci loo xam ne Sénégalais yu bari xamuñu ko.
Dajale njaboot gi.
Voilà, pour dajale ñëpp, pour askanu ngéwél boobu, askanu Vieux Sang boobu, parce que boo xoolee Seng Seng mooy géwél yëpp. Ah, baj géwél Ndakaaru Njaay bi nga xam ne Youssou Ndour daf koy wax naan ko mbayooy mbay, mais kooku mooy askanu ngéwél yëpp. Dama ci daan waxtaan lu bari, lu baree baree bare bare ak Adja Daro, lu bari. Te li doon mébétam, te li nekkoon ci xolam ak ci xelam yëpp moo doon dajalewaat famille bi. Te xoolal, réussir na ko, réussir na ko moom Adja Daro. Waaw, lu mu doon ñaan, Yàlla may ko ko rek, Yàlla may ko ko ba pare yóbbu ko. Donc Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Dañuy dem ci beneen waxtaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna ak mbooleem jullit. Alors yow, bu ñu toggee ak yow, faaw ñu wax ci wàllu musique, parce que tamit da nga nekk koo xam ne yaakaar naa ne bu ñu limee benn ñaar, faaw ñu teg la ci. Ñu gis récemment li nga xamante ni vraiment dañ koy faral di nemmeeku ci artistes yi muy.